Boo gëmee ne li ngay joxe mën naa dimbale nit ñi bu baax, sa warugar la nga xamal ko maximum de personnes. Soo defee loolu, doo dimbale nit ñi rek yem ca, waaye da ngay dimbale waale sa bopp, di nga nekk riche. Ak koo mën a doon, moo xam riche nga wala pauvre, problème yi duñ mës a tàqalikoo ak yow. Fekk yaa ngi dund, di nga am ay problème ak i gàllankoor ci sa dund. Tolluwaayu problème bi amul solo, yow ni nga toll mooy li am importance. Bàyyil di concentré wu ci tolluwaayu problème yi te nga tàmbali di concentré wu ci ni nga toll yow. Pauvre yi dañuy jaay seen temps jëndee ko xaalis. Problème bi mooy temps dafa limité wu te sa am-am warul am yemukaay. Bu fekkee ne dañ lay fay sa temps, xamal ne doo mës a nekk riche. Lii mooy sunu ñeenteelu vidéo ci Secrets of the Millionaire Mind. T. Harv Eker moo ko bind. Balaa ñuy continuer, ñu lay fàttali nga abonné te aimé vidéo bi. Huitième différence bi mooy riche yi pare nañ pour wane seen bopp ak seeni valeur. Pauvre yi ñoom dañoo am gis-gis bu baaxul ci jaay ak wane seen bopp. Nit ñu bari dañoo jàpp ne promouvoir sa bopp ak say valeur baaxul ak bénéfice yiñ ci mën a amee yépp. Boo bokkee ci ñooñu, bàyyil xel lii: bañ a promouvoir sa bopp ak say valeur bokk na ci gàllankoor yi tere réussir. Nit ñi am problème mu jaay ak promouvoir, foo leen fekk en général dañuy ñàkk. Li waral ñàkk goog nag leer na nàññi. Naka nga mën a amee xaalis ci sa business comme businessman wala ngay représenter leneen, bu fekkee ne pare woo pour xamal nit ñi yaay kan ak say produit ak service? Même boo nekkee employé, boo parewul ngir wane say man-man, ki pare ngir wane ay man-manam moo lay jiitu. Am na ay sabab yi waral nit di am problème mu jaay ak wane boppam. Mën naa am yow benn ci sabab yooyu dal na la ci sa passé. Bi ci njëkk mooy danga dund xew-xew bu naqadi ak benn waay bu la doon promouvoir boppam ci façon bu baaxul. Mën naa am dañ la doon jéem a jaay dara ci façon bu agressif, wala mu la doon déranger ci heure boo xam ne soxlawoo loolu. Bu fekkee yooyu am na, li nga war a xam mooy expérience yooyu passé na, amul njariñ nga koy jàpp ci sa xel ba léegi. Ñaareel ba mooy mën naa am da nga doon jaay nit dara mu rejeté la. Bu dee loolu mooy sa cas, kon jafe-jafe bi nga am ci promouvoir mi ngi bàyyeekoo ci ragal échec ak rejeté. Da nga war a xam ne li passé doonul ne mook liy ñëw benn lay doon. Ñetteel ba mooy sa jafe-jafe mën naa bàyyeekoo ci programmation bu say waajur defoon ci yow. Ñu bari ni leen seen waajur programmé mooy promouvoir ak wane sa bopp ci ñàkk teggiin la bokk. Mais li réalité àdduna mooy bu ñëwee ci business ak xaalis, boo wanewul sa bopp, xamal ne kenn du la ko defal. Riche yi pare nañ ngir promouvoir seen ay valeur ci ñi leen di déglu. Pare nañ ngir def business ak nit ñi. Lenn ci nit ñi dañoo gëm ne promouvoir mbir mu suufe la te ñoom jomb nañ koo def. Ñoom ay nit yu spécial lañ jàppee seen bopp. Dañoo gëm ne bu nit ñi soxlaa liñ yor, danañ ñëwal seen bopp. Dañoo yaakaar nit ñi di leen wër fu nekk ngir jënd liñ yor. Ñi yor gëm-gëm boobu, foo leen fekk benn ay pauvre lañuy doon wala ci pauvreté lañ jëm. Lii dëgg mooy marché bi bari na ay produits ak service. Bu fekkee ne produit ak service yi gën nga yor tamit, kenn du ko mës a xam parce que parewoo pour wan ko nit ñi. Riche yi foo leen fekk ay nit yu man promouvoir la ñuy doon. Mën nañ te pare nañoo promouvoir seeni produit, service ba ci seeni xalaat. Dañ koy def ànd ak passion ak contentement. Leneen li riche yi man mooy emballage. Dañuy emballer seeni valeur ba mu rafet ci bëti nit ñi. Boo jàppee ne loolu dafa aay, xamal ne kon li fi aay bari na. Maquillage yi jigéen ñi di def ak colaay yu rafet yi góor ñi di def yépp ay xeeti promouvoir la. Robert Kiyosaki mi bind Père riche Père pauvre daa wax ne business boo mën a gis ba ci bind livre mi ngi dépendre ci jaay. Nee na moom liñ ko xamee mooy bindkat bi dàq jaay, nekkul bindkat bi dàq bind. Ñaar yu wuutee lañ. Riche yi en général ay leader lañuy doon. Leader yu mag yi dañuy mën promouvoir. Ngir nga nekk leader, faawu nga am ñu lay topp ak ñu lay supporter. Loolu mooy da ngay mën jaay, inspirer ak motiver nit ñi ñu ànd ak yow ci say gis-gis. Même président Amérique sax daa war a continuer di jaay nit ñi ay xalaatam, di ko jaay congrès bi, di ko jaay parteem, ngir ñu mën a topp ci ginnaawam di appliquer lim soxla ci ñoom. Balaa loolu yëpp di xew sax, bu jaayutoon boppam duñ ko mës a fal mu nekk président. Leader bu manul wala nanguwul promouvoir ak njiitam du yàgg. Moo xam ci politique la, business, sport wala sax muy parent. Point bi am solo fii doonul ndax bëgg nga promouvoir wala déet. Li am importance mooy lu tax ngay promouvoir. Loolu day aju ci say gëm-gëm. Est-ce que gëm nga say valeur bu baax? Est-ce que gëm nga produit ak service yi ngay joxe? Est-ce que gëm nga bu baax ne dina jariñ ñi ngi koy wan? Bu fekkee gëm nga say valeur, lu tax nga koy nëbbu nit ñi ko soxla? Imagineel nga yoroon benn garab buy faj benn feebar bu metti, nga dajee ku yor feebar boobu. Est-ce que danga koy nëbb garab gi? Wala da ngay xaar kooku liir sa xel mi ba xamal boppam ne yor nga garab gu ko mën a dimbale?
Noo jàppee nit ku yor lu mën a dimbale ñiy souffrir ñu tàggoog mettit te joxu leen ko, ndax dafay rus wala jomb naa wane boppam? Loolu mook soxor benn la. En général, nit ñi am problème ak promouvoir gëmuñ seen produit wala gëmuñ seen bopp. Conséquence bi mooy day jafe lool ñuy imaginer nit ñi di gëm seeni valeur ak liñ bëgg a partager ak nit ñi. Boo gëmee ne li ngay joxe mën naa dimbale nit ñi bu baax, sa warugar la nga xamal ko maximum de personnes. Soo defee loolu, doo dimbale nit ñi rek yem ca, waaye da ngay dimbale waale sa bopp. Di nga nekk riche. Déclaration bi fii mooy: tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi, nga wax ne: "Man damay promouvoir samay valeur ci ñeneen ñi ànd ak passion ak mbégte." Laalal sa bopp bi, nga wax ne: "Man esprit millionnaire laa yor." Action d'esprit millionnaire yi fii, bi ci njëkk mooy produit ak service yi ngay jaay fii nga toll wala yaa ngi préparé jaay ko, xaymaal baaxaayam nu mu toll, sa gëm-gëm ci say valeur nu mu toll. Soo gëmee ne baax na waaye mën naa gën a baax, jéema la yokk valeur bi. Soo gëmee ne li ngay jaay valeur bi dafa digg doomu wala mu gën a suufe, bàyyi ko te nga wuut loo gëm bu baax ne am na valeur. Ñaareel ba mooy na ngay lire ay livre, di seetaan ay vidéo, inscrire ci ay formation yuy jàngale marketing ak jaay. Fexeel ba doon expert ci marketing ak jaay ndax nga mën a promouvoir say valeur. Neuvième différence bi mooy riche yi ñoo ëpp doole seeni problème, pauvre yi ñoom seeni problème a leen ëpp doole. Nekk riche doonul lu yomb, voyage la bu fees dell ak ay gàllankoor. Loolu sax moo waral ñu bari duñ tukki tukki moomu, ndax bëgguñ jafe-jafe, bëgguñ jël responsabilité, maanaam bëgguñ problème. Différence bi gën a rëy ci diggante riche yi ak pauvre yi foofu la nekk. Riche yi ak ñi réussir ñoo ëpp doole seeni problème, pauvre yi ak ñi réussirul seeni problème a leen ëpp doole. Pauvre yi dañuy def luñ man ngir moytu problème. Buñ gisee défi, dañuy gaaw daw. Li ci gën a reelu mooy bu ñuy daw problème, dañuy tàbbiwaat ci problème yu gën a rëy, ndax ñàkk ak mer problème gënu koo rëy. Bokk na ci secret réussir: bul jéem a moytu problème yi, fexeel ba màgg ëpp doole problème yi. Imagineel yow ak problème yi ay niveau ngeen. Niveau yi mi ngi tàmbalee 1 ba 10. Bu nekkee sa dëgëraayu caractère niveau 2 la, say problème doon niveau 5, say problème moo la ëpp doole. Boo développé sa bopp ba yegg ci niveau 8, say problème doon niveau 5, kon yaa ëpp doole say problème. Pourtant même niveau problème bi la. Fii moo la ëpp doole, fële yaa ko ëpp doole. Kon loolu mooy wane ne mbir yi nekkul ci problème bi waaye ci nit ki la. Léeg-léeg nga gis ñaari nit di dund même problème. Kenn ki foo ko fekk mi ngi jooy ak a jàmbat, keneen ki moom mel ni amul problème. Imagineel nga liggéey ci sa bopp ba mujj doon niveau 10. Problème boo amati du nekk problème ci yow. Dootoo yëgati énergie négative. Ak koo mën a doon, moo xam riche nga wala pauvre, problème yi duñ mës a tàqalikoo ak yow. Feek yaa ngi nooyi, di nga am ay problème ak gàllankoor ci sa dund. Tolluwaayu problème yi amul solo. Yow ni nga toll mooy li am importance. Bu fekkee bëgg ngaa jógee ci niveau réussir bi nga toll dem ci niveau bu gën a kawe, danga war a doon ku conscient ci lépp liy xew ci sa dund. Soo amee problème boo gis ne dafa rëy, loolu lu muy tekki mooy yow nit ku ndaw nga. Sa monde bi feeñ seetu la buy wone sa monde bi ci biir. Soo bëggee def changement buy continuer, bàyyil di concentré wu ci tolluwaayu problème yi te nga tàmbali di concentré wu ci ni nga toll yow. Problème yi ngay mën a yenu nu muy gën a rëyee, ngay gën a mën a gérer ak nekk responsable ci business yu gën a rëy. Employé yi nga mën a gérer nu muy gën a bëree, ngay gën a mën a gérer client yu gën a bëri. Xaalis bi nga mën a gérer nu muy gën a bëree, ngay gën a mën a gérer richesse bu gën a bëri. Kon yow ni nga toll ni lay xaalis bi ngay am di toll. Sa jubluwaay moo war a doon na nga màgg ba ëpp doole problème ak gàllankoor yi ngay dajeel ci sa yoon. Soo defee loolu, di nga am xaalis, di nga ko mën a garder. Mën a wut xaalis ak mën koo garder ñaari mbir la yu bokkul. Ñu bari mën nañoo wut xaalis waaye mënuñ koo garder. Boroom téere bi nee na moom ba muy tàmbali xamutoon loolu. Moo tax million bi mu njëkk a am daf koo ñàkkaat ci lu gaaw. Ba mu demee ba ci kanam la door a gis problème bi. Problème bi moo nekkoon moom amutoon lépp lu muy laaj ngir mën a garder xaalisam. Ba mu pratiquer esprit millionnaire yi, defaraat conditionnement am, léegi day gagné ay millions yu bari di ko gérer muy gën a màgg, ndax am na plan financier bu baax. Imagineel sa bopp comme benn defukaay xaalis, lu mel ni mallette wala sac. Bu fekkee sa sac bi dafa ndaw, nga yor xaalis bu bari, lan mooy xew? Da ngay ñàkk sa xaalis. Boo rokkasee sac bi ba mu fees, loo ci defaat day tuuru. Loolu mooy mënoo am xaalis bu ëpp sa sac bi. Li nga war a def mooy nga màgg doon sac bu rëy. Di nga mën a attirer xaalis, di nga mën a garder xaalis bu gën a bari. Benn ci raison yi tax riche yi ëpp doole seeni problème Mooy ñoom duñ concentré wu ci problème yi, ci seen objectif la ñuy concentré wu. Sa xel mi fu mu toll dina am ci benn mbir mu muy gën a nekk. Benn nga toog di jàmbat say problème wala nga jóg di ci wut ay solution. Riche yi ak ñi réussir ci solution problème yi la ñuy concentré wu. Dañuy dépenser seen temps, énergie ak stratégie di wut ay solution ci problème yi dajeek ñoom. Pauvre yi, au lieu ci solution yi, ñoom ci problème yi la ñuy jublu. Seen temps ak doole yépp dañ koy def ci jàmbat. Ñoom duñ mës a xalaat ci lan mooy solution problème yi. Bu nekkee maîtriser nga nooy gérer problème yi, dominer gàllankoor yi, dara du la teree réussir. Boo demee ba dara mënulaa arrêté, ay choix yu bari ngay am ci sa dund. Léppay disponible pour yow. Foofu ngay amee sa liberté. Déclaration bi fii mooy: tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi, nga wax ne: man maa ëpp doole problème yi yépp, mën naa yenu problème yi yépp. Laalal sa bopp bi, nga wax ne: man esprit millionnaire laa yor. Action d'esprit millionnaire yi fii mooy bi ci njëkk: saa yoo demee ba yëg ne danga mer wala nga tiit ndax problème bu rëy bu la dal, nooyi waatal bu baax, nga wax sa bopp ne: man mën naa dékku problème bi ndax man maa ëpp doole problème bi. Ñaareel ba mooy bindal benn problème booy dund fii nga toll. Soo paree nga xalaat bind 10 jëf yoo mën a def ngir régler problème bi wala woyofal ko au moins. Lii moo lay jëlee ci xalaat problème yóbbu la ci xalaat solution. Soo defee loolu, di nga am chance su résoudre problème bi bu baax, te it di nga am yëg-yëg bu neex ci sa bopp. Dixième différence bi mooy riche yi dañoo mën a recevoir, pauvre yi ñoom mënuñoo recevoir. Bu fekkee am na benn sabab buy gën a gàllankoor nit ñi ñu yegg ci réussir financière, mooy ñàkk a mën a recevoir. Mën nañoo mën a joxe wala ñu ñàkk koo man, waaye li wóor mooy mënuñu recevoir. Nit ñi dañoo am jafe-jafe recevoir ndax ay sabab. Bi ci njëkk mooy mënuñu recevoir parce que dañoo yëg ne amuñ mérite. Boroom téere bi nee na moom ci gis-gisam 90% ci nit ñi gëmuñ seen bopp. Ñàkk a gëm seen bopp googu mi ngi bàyyeekoo ci conditionnement yu ñu doon dégg di ko màggaale. Ci àdduna bi, rejeté yi ñu lay def mooy ëpp fuuf lañ lay accepté. Balaa ngay dégg benn waaw, di nga dégg 20 déedéet. Li ngay def baaxul, di nga ko dégg 10 yoon balaa ngay dégg li ngay def baax na. Yow muusoo, di nga ko dégg 5 yoon balaa ngay dégg ku la wax ne yow ku yeewu nga. Ñu bari dañoo màggaaleeg ay punition ci seen dund. Dafa am benn loi bu kenn bindul, mais dañ koy dund. Loi bi day wax ne boo defee lu baaxul, dañ la war a punir. Léeg-léeg parents yi ñoo lay punir wala jàngalekat bi. Buñ demee ba nekk mag, punition yi day mujj doon conditionnement bu sax ci subconscient bi. Bu nit ki defee njuumte, moom mooy punir boppam ci xelam. Punition yi ba muy doon xale moo nekkoon su defee njuumte ñu naan ko yow doo nit ku baax, wala ñu ne ko tey doo am tàngal, sa morom yi bu ñuy foy doo ànd ak ñoom, wala sax ñu dóor ko. Sabotage yooyu moo waral bu nekkee mag, subconscient am da koy tegal ay limite ci fan la am amam mën a yem. Ñu bari dañoo am jafe-jafe recevoir ndax benn njuumte guñ def mu nekk seen xel, topp leen seen dund yépp. Li nga war a xam mooy même bu nekkee ne da ngaa yëg ne doonoo nit ku diiñ, loolu sax mënulaa tere réussir financièrement, ndax loolu yépp ay histoire la yoo créer sa bopp ci sa xel. Lépp loo jox solo rek mu am solo ci yow. Amul kenn kuy juddu fekk ñu tamponné ci boppam bi ne kii am na importance wala kii amul importance. Loolu yaa koy créer sa bopp. Boo jàppee ne am nga importance, am nga importance. Boo jàppee ne amoo importance tamit, amoo importance. Benn boo ci gëm rek, loolu ngay dund. Mbindeef yi yépp, nit rek moo ci limité boppam ci lan la mën a am ak fan la mën a yegg. T. Harv Eker day faral di wax naan garab guy màgg 30 mètres, bu ko Yàlla mayoon xelum nit, du màgg lu romb 3 mètres, ndax ko noonu day limité boppam. Fi lay nit ñi di séentu amul solo. Li am solo mooy li nga gëm ne mën nga ko. Beneen bi waral ñu bari mënuñu recevoir mooy dañuy faral di dégg ne joxe moo gën jël. Loolu dëgg la, mais bu mu tax nga bañ a jël, ndax bu jël amul, joxe du am njëriñ. Ñoom ñaar ñooy ànd. Tey nit ku baax bu ñëwoon jox la dara nga bañ koo jël, xañ nga ko satisfaction bi nekk ci joxe. Léeg-léeg nga dégg ku naan Yàlla sax yemalewul nu muy joxe. Loolu dëgg la, waaye xamal ne léeg-léeg mbir yi day dellu ci kiy recevoir. Bu la Yàlla joxee nanguwoo recevoir, mu jox keneen mu jël, yéen ñaar du ngeen tolloo. Misaal ci loolu, xoolal ci taw. Bu asamaan di taw, du xàmmee kii riche la wala pauvre la, ñépp lay tawal. Tey bu doon taw nga jël bâche teg ko ci benn place, ndox ma waroon a wàcc fa bâche ba nekk day wàcc feneen. Wàcc moom faw mu am. Taw boobu am na ñu pare pour recevoir ko, mais am na ñoo xam ne buñ sañoon du taw. Xaalis bi ci àdduna bi noonu la mel. Ay milliards yu bari ñooy circuler chaque jour, mais ñi pare pour recevoir ko rek lay dem. Nekkal riche ndax nga mën a dimbale néew doole yi. Loolu moo gën a yenu maanaa nga nekk pauvre naan da ngay dimbale sa moroomu pauvre. Am na ñuy wax naan su ma amee xaalis damay soppeeku, te man bëgguma doon nit ku bon. Wax jooju wuute na ak li am. Koo fekk muy wax loolu, xamal ne pauvre la buy justifier échec am. Xaalis du changer kenn, jikko ji mu fekk ci yow rek lay gën a dëgëral.
Boo nekkee nit ku soxor, soo amee xaalis am nga opportunité gën a soxor. Boo doonee nit ku baax am xaalis, day gën a feeñal sa mbaax. Léegi nooy doonee ku mën a recevoir? Bi ci njëkk mooy tàmbalil di tàggat sa bopp ci recevoir. Fàttalikul ne nit mbindeefu habitude la. Moo tax nga war a miinal sa bopp avec conscience di recevoir lépp lu baax lu lay dund bi di présenté. Ñaareel ba mooy booy jot xaalis, moo xam lu bari la wala lu tuuti, jël ko ànd ak kontante. Déclaration bi fii mooy: tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi, nga wax ne: "Man dama mën a recevoir, pare naa pour recevoir xaalis bu bari ci sama dund." Laalal sa bopp bi, nga wax ne: "Man esprit millionnaire laa yor." Action d'esprit millionnaire yi fii mooy: bi ci njëkk, del pratiquer doon recevoir kat bu mën a recevoir. Bu la nit joxee dara wala mu wax ci yow lu baax, nee ko merci kese, bul ko delloo njëkk ci saasi. Boo ko delloo njëkk ci saasi, day mel ni dala sànni bal nga delloo ko, mel ni soxlawoo ko. Bul dévier njëkk gi, nee ko merci te nga bàyyi ba beneen yoon nga door ko ko delloo. Loolu mooy def ki wax ci yow lu baax mu am sentiment wu ku def lu rafet. Ñaareel ba mooy bépp xaalis boo amati, nanga ko célébrer, kontaan ci. Ñetteel ba mooy na ngay bànneexu ci xéewal yi la Yàlla di may. Chaque mois demal ci benn restaurant, am fa lekk ak naan gu baax, wala nga defar ndékki wala añ bu spécial bu bokkul ak ni nga baaxoo lekkee, wala nga xool nooy bànneexoo ci xéewal yi te teg ko ci yoon. Loolu dina tax nga xam dundu riche lu muy saf. Mën naa doon motivation ci yow. Bàyyil xel ne lii benn yoon nga koy def chaque mois. Bu dee sa am-am yeggu fa nga bëgg a dëkk ci def loolu, xamal na yaa ngi yor jikkoy pauvre, te téere bi génnee la ci pauvreté moo ko tax a jóg. 11e différence bi mooy riche yi dañoo tànn di fayeeku ci résultat yi ñuy def. Pauvre yi ñoom dañoo tànn di fayeeku temps bi ñuy liggéey. Est-ce que mas ngaa dégg conseil bi: demal école am ay diplôme yu kawe ndax nga am liggéey di fayeeku salaire bu stable? Boo defee loolu di nga am dund bu neex. T. Harv nee na loolu amul benn garantie. Am salaire bu stable aayul fekk terewulaa gagné li nga mérito dëgg-dëgg. Pauvre yi dañoo préféré am salaire bu stable ñu leen di fay seen temps. Lu tax loolu mooy ñoom dañoo soxla sécurité, xam ne chaque fin du mois danañ am nangam ci xaalis. Liñ xamul mooy sécurité boobu day ànd ak prix. Prix bi mooy duñ mës a nekk riche. Dund bu basé wu ci kaw sécurité mooy dund bu basé wu ci kaw ragal. Riche yi dañoo préféré di fayeeku ci kaw résultat yi ñuy produire. Ñoom dañuy am seen business bu bopp, seeni revenu di bàyyeekoo ci bénéfice yu ñuy gagné. Riche yi bu ñuy liggéey dañuy fayeeku commission wala pourcentage, waaye duñ basé wu ci salaire. Boo seetloo, riche yi liñ nekk amul benn garantie. Comme liñ la waxoon ci ginnaaw ne la ci monde finance, say risque nu mu toll noonu la say récompense di toll. Riche yi dañoo gëm seen bopp, gëm seeni valeur ak i man-man. Pauvre yi ñoom gëmuñ seen bopp ak seen man-man, moo tax ñu soxla garantie. Pauvre yi dañuy jaay seen temps jëndee ko xaalis. Problème bi mooy temps dafa limité wu, te sa am-am warul am yemukaay. Bu fekkee dañ lay fay sa temps, xamal ne yaa ngi rey sa chance su nekk riche. T. Harv Eker nee na ci ay séminaire am, léeg-léeg ay salariés dañuy ñëw di ko jàmbat naan ñoom liñ leen di fay baaxul, fayuñ leen liñ mérito dëgg-dëgg. Lim leen di tontu mooy: loolu ngeen wax gis-gisu kan la? Li ma wóor mooy seeni patron jàpp nañ ne liñ leen di fay baax na. Boo gëmee ne liñ lay fay baaxul, est-ce que doo dem ci sa patron waxtaan ak moom mu lay fay lu tolloog performance yi ngay def, wala nga liggéeyal sa bopp? Su boobaa exactement li nga mérito ngay am. Conseil bii nag ñu bari bëgguñu koo dégg, ndax dañoo ragal a essayer seeni valeur ci marché bi. Li waral ñu bari di ragal a fayeeku ci résultat mooy dañoo ragal a génn ci conditionnement yu ñu leen defoon. Dañ leen gëmloo ne fayeeku weer kese moo normal. Loolu mën naa jógee ci parents yi, mais bu mu tax ngay blâmer parents yi. Ñoom dañ lay bëgg a protéger, moo tax c'est normal ñu bëgg nga am salaire bu stable. Doo mas a nekk riche bu fekkee da ngay liggéeyal keneen mu lay fay salaire. Boo demee bay liggéeyal keneen, fexeel ba mu lay fay pourcentage. Bu loolu mënul am, liggéeyal pour sa bopp. T. Harv Eker nee na li ma lay encourager mooy nga liggéeyal sa bopp, tàmbalil sa business su bopp, liggéeyal ci commission, jëlal pourcentage ci say revenu wala sa bénéfice su entreprise. Ak nu mën a demee, na nga créer situation bu lay permettre ngay fayeeku ci say résultat. Borom téere bi nee na: man li ma gëm mooy kenn ku nekk daa war a am business boppam, moo xam business booy liggéey sa temps yépp wala business booy booleeg sa liggéey. Li tax loolu mooy li ëpp ci millionnaires yi seen business bopp ñoo leen def ay millionnaire. Bu fekkee amoo idée business, amul problème, mën ngaa dem ci keneen ku yor business, jaayal ko mu lay fay commission. Jaay bokk na ci liggéey yi gën a fay xaalis bu bari ci àdduna bi. Bu fekkee mën nga ko, di nga gañe xaalis bu bari. Déclaration bi fii mooy: tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi, nga wax ne: man tànn naa di fayeeku lu basé wu ci samay résultat. Laalal sa bopp bi, nga wax ne: man esprit millionnaire laa yor. Action d'esprit millionnaire yi fii mooy: bi ci njëkk, bu fekkee ne fii nga toll da nga am liggéey ñu lay fay sa temps wala salaire.
Proposer sa patron mu lay fay lu basé wu ci résultat yi ngay andil entreprise bi. Bu fekkee ne da ngaa yor sa business bopp, tegal benn plan buy permettre say employé ñi leen di fay lu basé wu ci résultat yi ñuy andil sa entreprise. Ñaareel ba mooy boo gëmee na ci sa liggéey mérito nga lu ëpp liñ lay fay par rapport ak résultat yi ngay def, xalaatal ci tàmbali sa business bopp. Mën ngaa commencer business booy booleeg sa liggéey ba ba muy am doole. Boo yoree xam-xam bu nit ñi soxla, wuutal ñoo ko jàngal. Boo mënee beneen xeetu service, defal ko nit ñi ñu fay la. Yii yépp boo koy def, sa valeur nga war a fayeeku, pas sa temps. Mbokk yi, loolu lañ andi woon tey. Yow mi seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.